Fay bu baax ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alors tey nga ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Binta, muy inauguré boutique am bi Gueye Pro Business. Ana lan nga?
Di am mbégte bu baax a baax, di am kontaante ci fii ñu ñëw ci sunu kër, ndax kër gu Serigne Cissé dem fekk fa Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy, defe naa këram la dem, te gu Serigne Babacar it doone lu fa Serigne Cissé di def. Kon fii nu ñëw, dañoo ñëw ci sunu kër, sunu këru ay jigéen ñoo xam ne aajowu nañu taxawu, aajowu nañu ñaan, ndax ay jigéen bu nu takkee seen ndigg di liggéey, ñëpp leen war a soutenir, ñaanal leen Yàlla. Ndax mënoon nañ ne ay jigéen lañu toog di xaar ku leen jox, defuñu ko. Ñu ngi fexe di def seen kéemtalaay ngir taxawal ay bërëb di ci jël ay doomi Sénégal ñu ciy liggéey. Kon ñoom ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla. Moo waral nga fekk nu fii ci sunu kër. Ñu foofu fi la ñu nekk daal, ñu ngi ci sunu kër tey.
Alors mu nekk li nga xamante ne moom moo di jigéen ubbi lu mel nii, mu nekk jàmbaar comme ni ñu koy gisee toujours jigéen ñi di ko def. Waaye nag ñu gis ne que li nga xamante ne moom moo di liggéey bi yomb, parce que du moom kese moom moo koy def. Lan nga koy conseillé?
Waaw, li ñu koy conseillé mooy lii du première place bi, mooy de beneen place boo xam ne dem naa fa ci Géejawaay, muy Gueye Pro Business. Fa tabaarakallaahu, Yàlla na ci yeneen topp ci barke sëñ Babacar. Comme ni ñu ñëwee di inauguré waatee fii benn, balaa yàgg Yàlla nañu inauguré waat beneen ci dara ju yonent bi. Du ñu def lu dul encouragé leen, du ñu def lu dul ñaanal leen Yàlla, Yàlla gën leen a taxawu, gën leen a sagal. Yéene ju ñu am ci Sénégalais yi ak li ñu bëgg, Yàllaa ko am, Yàlla na Yàlla defal leen ko ci barke yonent bi. Gueye Pro Business daal, ku bëgg téléphone bu baax wala télé bu leer, boo ko bëggee da ngay ñëw Gueye Pro Business. Ay soxna yu baax nga fa yoo xam ne boo fa demee, buñ la joxee télé, télé ba du maas, téléphone bi réseau bi du manqué, connexion ba day gaaw. Gueye Pro Business ngay ñëw am ko. Boo fa ñëwee rek, Yàlla dina ko def ci barke Serigne Babacar Sy, incha Allah.
Alors concurrence bi bëri na, coow li bëri na, laay falante bi bëri na, waxante lu bon bi bëri na. Si ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat téléphone yi wooyu laa ñeneen ñiy jaay, lan nga koy wax bu situation yi tolloo?
Waaw, live di wax lu bon amu solo, ndax loolu ku koy def doo fayeeku. Li lay fay mooy li liggéey. Booy liggéey nag ak kiy wax bokkunu. Da ngay fexe li nga xam ne si la sa sutura ne, sa tiraanga ne ci, nga nekk ca sax ca, te bañ a nekk di dàgg sante. Dàgg ku miin sa dàgg sante yab la. Waaye nit bu nekkee ci dara ba nu xam ko muy ab liggéey, day concentré wu ci liggéey ba, pas di ay live di saagawante wala live di yóbbuwante wax. Doomi nit ku baax du def loolu. Doomi nit ku baax day moytandiku yaa ko fi def wala yaa ko fi wax. Loolu nag li la koy may mooy nga sëgg ci li nga am. Lan nga am mooy Gueye Pro Business. Lan la ñu am mooy seeni téléphone, seeni télé, seeni frigo ak yeneen accessoires yi nit ñi soxla. Moom la ñu am. Loolu na doon seen xuloo, waaye pas nekk ci yeneen di wax loo xam ne sa yoon nekku ca. Loola baaxul. Te ku waayoo Serigne Babacar nag, da ngay moytandiku tooñ te sukkandiku ci sa góor gi nekk ca la nga war a ne. Boo ko defee, Yàlla dana la fekk si ak sa barke waajur yi. Fa nga bëgg Gueye Pro Business yegg fa, day wéy di am. Ndax bu Serigne Cissé ne télé bu baax boo ko bëggee, da ngay dem Gueye Pro Business. Télé bu baax, téléphone bu baax, yooyu yëpp boo ko bëggee, da ngay dem Gueye Pro Business. Kon loola nag la koy maye mooy nga concentré wu ci sa bopp, toog ci sa bopp. Boo ko defee rek, Yàlla sagal la. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg a toog ci Gueye Pro Business ba pare, bëgg baat buñ la sànni nga sànni, nga jëlaat di sànniwaat, non, ni ma bëggee Gueye Pro Business du ko demee. Kon li ma ci bëgg man Serigne Cissé mu sëñ Babacar, da ngay concentré wu ci Gueye Pro Business. Ku bëgg téléphone bu baax daa di ñëw, télé bu baax daa di ñëw. Boo ñëwee, ah, ñu ne kon sëñ Cissé lam doon wax dëgg la. Waaye bu sëñ Cissé ne téléphone bu baax da ngay dem Gueye Pro Business, télé bu baax nga dem, frigo bu baax nga dem, bu ñëwee fekk la ngay dàgg sant, dañ ne kon sëñ Cissé dafa toppoon ba kanam di wax. Kon li may dénk waa Gueye Pro Business, nañu concentré wu ci seen bopp ak place yi ñu gën a bëri, gën a barkeel ci barke sëñ Babacar.
Alors am na solo, mais ñu am fi benn actualité bu gën a nekk faar ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji, concerné làmb boog dimanche, muy génn prison ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers 2 ni ki démb. Bi nga ko yëgee lool?
Am mbégte, ndax démb rek maa ngi ci wax sama benn waxtaan, ma ne waxuma sax diggante jullit ak jullit, diggante nit ak nit rek, doo yéene sa moroomu nit safaan. Bu dee nit ku ànd ak sa xel nga. Bi nu yëgee ne Lac de Guiers bàyyi na ko, sunu xol dafa sedd, dañu caa am mbégte. Ndax wax naa ne ñaar boole nañu, Bi ci njëkk mooy ñoo bokk Serigne Babacar Sy. Deuxième ba suma doomi bàyyi la, ndax Cissé la sant. Kon bu ko Yàlla tegee woon nattu, nattu wa teggeeku, dañu koy ñaanal lu mel noonu Yàlla bu mu amati, ña fa nekkit Yàlla génne leen fa ci daraja yonent bi, barke Serigne Babacar Sy.
Alors génn na def li nga xamante ni moom moo di ay cantam ak discours am boo xamante ni rëy na, mais jur na coow. Mu sant Modou Lo, insisté ci bu baax a baax ni Modou Lo sama doomu nday, sama xarit. Naka nga gisee loolu?
Warul am polémique, ndax nit bu la defalee lu baax da nga koy sant. Ku santul Yàlla doo sant nit, waaye ku santul nit doo sant Yàlla. Ndax kaso ku la fa fekk nga nekk ci problème yu doy waar, nit seet si la, am façon bu mu la seetsee nga sant ko, loolu defe naa warul jur benn polémique. Ndax moo doo ko seeti waxtaan ak moom, balaa yàgg Yàlla dogal mu génn. Kon la mu def rek la war a def, ndax gor bu la defalee lu baax da nga koy sant. Boo ko mënul sant, sëriñ Abdou Aziz, sëriñ Maam Abdou daan na wax ne nit bu la defalee lu baax, fexeel seet benn xeer boo xam ne day nekk ci entrée, nga bind fa, bind fa. Bu loola mënul am, na nga ko wax ba nit ñëpp yëg ko. Kon Lac de Guiers defal nañu ko lu baax, Modou defal na ko lu baax, sant na ko ci kanamu ay moromi gorom, ci kanamu nit ñi, kanamu sénégalais yi, rawatina waa diaspora beeg ñëpp, mu leen di seedeel ne Modou defal na ma lu baax. Looloy jikkoy nit ku baax. Waaye nit defal lu baax, sama sëriñ borom daara ji nag daan na wax ne ki gën a baadolo ci nit ñi mooy kiñ defal teraanga mu góox ay lex naan daa ko yeyoo. Ku ko gën a baadolo ci nit ñi. Kon defal nañ ko lu baax, sant na ci Yàlla, Yàlla na Yàlla fay ko te tàqale ko ay yu mel noonu ci barki yonent bi.
Alors li nga xamante ni moom moo di problème bi li ko jur, ñu bëri gis nañu ni dafa wax te tuddul Balla Gaye 2. Te bu ñu ko xamee, ñu bëri ci Balla Gaye 2 la ñu ko xamee. Mu sant Modou Lo, insisté ci te santul Balla Gaye 2, loolu rek moom moo waral problème bi. Naka gis?
Non, kooku nag duma ci mën a sori, ndax kim sant la ma ca xam wax naa ko ca. Waaye ci ñàkk a sant ak Balla moom, kooka defe naa yoon mën naa def ba nga dajeeg Lac de Guiers 2, nga laaj ko na ko: "Ah, gis nañ wax nga lii waxoolee." Ah, fa tabaarakallaa, ndax kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Waaw.
Doxuñu la, dafa mel ni am ngeen relation bu particulier ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Ndax laataa Modou Lo di def lii, te set la Sénégalais yi ko gis mu nekkee ci kaso bi. Tabaski jot, yaa ngi ko jënd xar yóbbul ko këram. Ban relation ngeen am?
Waaw, xam nga loolu du lenn lu dul Sénégal boo fi nekkee da nga fexe nu kilifa war a doxee nga doxee ko. Kilifa nag nan la war a doxee? Mooy ne bu fekkee ne nit nekk na ci xat-xat, nga am loo ko mën a taxawoo, def ko rek ngir wàcc laay taxlaa. Ndax bi nu koy def, suma xarit sankutoon mu ngi fa, ma ne ko bi ci njëkk benn la, ñaar tax na mbokkum jullit la, deuxième ba mbokkum taalibe la, troisième ba sunu doomu baay la. Lii rek a taxoon nu def ko ngir wàcc laay taxlaa. Ba nu ko defee lenu jéggi nekk ca leneen. Fa tabaarakallaahu, sang bi Amadou.
Ay relation amul seen biir?
Non, wallahi sequnu, amuñ sax connaissance bu mel noonu, ndax Yàlla dogal na ne kerek bi mu nekkee ci natt lanu ko sunu xarit liiru jaan paas, nu ñaanal ko, na ko noo ngi bokk ak yow natt wi la dal, te ñoo ngi lay ñaanal mu jeex. Bi tabaski jotee, ma xam ne bu ko fekkoon ci biti it dina dox dem jëndi xar jox way juróom. Yàlla dogal nattu teg ci kawam, ñu jënd xar ma joxe ko. Lii rek a waral lool, waaw.
Bi nga jëlee geste boobu, yëg na ko, naka la ko?
Am na ci mbégte, yónnee na ay kàddu yu bari, ay kàddu yu cant, ay kàddu yu ñaan jëmale ko sunu jëmm ji. Ñu ne ko lii ñu defal la, bu doon ñe nit nii nga koy taxawee defal nu ko. Loolu rek waroon ñu def ko, Amadou, ngir jullit ak morom ka, ndax nit ak dëkkandoo moo waraloon nu def ko.
Sànq wax na ko, gën a jege gën a yey. Tudd na Modou, bàyyi Balla. Loolu tamit waral na polémique boo xamante ne c'est normal, sénégalais ku nekk posé wu question.
Waa sénégalais xelam lay attewoo, waaye ku mel ni Serigne Cissé, débat yooyu bu ma ci duggee mën naa yeblu sama bopp ci ay circonstances yu ñàkk fayda, moo tax bëgguma ci dugg. Waaye nit nag moom bu la defalee lu baax, am nga droit wu sant ko. Moo doo ko defal lu baax, sant na ko ci kanamu sénégalais yi. Fa tabaarakallaa, foofu la Serigne Cissé di mën a yemagum ba gis leneen.
À chaque fois dañuy dégg kàddu yu mel noonu ci moom. Modou Lo mi ngi def social, mi ngi woote, mi ngi dajale, mi ngi jàppale nit ñi. Nga yàgg ànd ak moom ba Yàlla déggee waa ba avant boobu ba léegi. Kàddu yooyu ngay dégg ñu ngi ko teg ci moom, ñu leen def yéen ñi ànd ak
Non, Modou nit ku baax la. Modou moom lu ma la ci mën a wax, Amadou, Olof nag day wax ne ab wuude lu mu wax ci béy bu feebar dañ naan der ba tax, waaye Modou nit ku baax la. Nit ku baax la, ku mën a taxawu nitam ak ku dul nitam. Modou li muy jëf lépp sax nit mënu koo xam, lu dul da ngay dox. Barki démb ba am na ñu dem fii ci kaso yi def visite. Bi nu demee, seen kilifa dañ leen mbooleem ventilo boo gis muy upp ci biir prison bi, Modou ki ko def. Te fa tabaarakallaa, loolu jëf ju rafet la. Nanu bàyyi xel ñi ci prison yi, Moo xam camp pénal la, moo xam fu mu ci mën a doon rek ci kaso yi, nanuy bàyyi xel kaso yi. Ku ci am looy dimbalee, da leen ko dimbalee, ndax ñoom seen ñaan du taxaw bal la fa tabaarakallaahu, ndax yooye dañ koy soxlawoo di ko yittewoo, ndax foofa ña fa nekk fa tabaarakallaahu bu ñu sañoon lu ñu fa ne, waaye nag dogalu bi Yàlla nit da cee manul dara. Kon ñi nekk ci kaso yi, prison yi, nañ leen di bàyyi xel, moo xam.